Dinañ ko topp. Mu nekk mbir mu doy waar am démb ca diwaanu Koungheul. Voilà, Thioune wala Saa Wolof, gis nga image yi wala aussi am nga information yi nga xamante ne ni am na foofee ca Koungheul, di cortège bu Pastef bi nga xam ne nee nañu dañu ko attaqué.
Waaw, dañ ko attaqué, mais man nag par contre dama am seen benn confrère Waly, jàmbaare lool, nekk ci terrain bi, moom fa la ko fekk. Yaakaar naa bi ma koy déglu démb direct. Moom rare journaliste yoo xam ne sax mi ngi doon xool fi gars yi nekk. Attaque la te it lu ñu préparé la, lu ñu waajal la, parce que nekk nañ ci benn bayal, mbooloo mi bari lool nag, macha Allah. Xañ na looloo taxoon sax songu bi amut, mais bi ñu bàyyee mel ni rek dañuy solu ci mbedd mu yaatu. Gars yi di leen xaar ci menn mbedd, jékki-jékki commencé génn di sànni ay xeer, sànni xeer ba mu dal Malick Gakou ak yeneen i kii. Mais après gars yi ñoom it dañ leen a daw dabi leen. Oto bi ñu yoroon sax récupéré nañ ko ak Jakarta yi ñu yoroon. Xam nga loolu yëfi bandi la, yëfi mbandaari la. Mais nag ruube la quoi, ruube. Li wolof di wax, yàq gën a gaaw defar, comme li ñuy def. Gis nga moto yi ñu tëral yi yëpp. Ay moto la ñuy yor ak yooyu def affaire
Guérilla.
Waaw, yëfi bandi yi yooyu quoi. Mais gars yi riposté te dama yaakaar ne cortège bu toll nii bu Sonko boo koy attaqué da ngay xaru. Mais li ci am solo rek mooy neutraliser leen rek. Jàpp ci ñenn, identifier leen, jébbal leen yoon ñu gis. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy war a li ci njëkk, pas sax fayonte di yokk violence bi. Parce que li ñuy wax rek, borom caq day mootu boroomi baati neen. Mooy koo xam ne yorut ci mbir mi dara lu mooy violence wala wane ne Sénégal wala yàq der. Boo xoolee temps 21 jours yi ñu leen jox, comme ni ko Ablaye Cissé di waxee, maa ngi dégg Saa Ndiogou sànq mu koy wax di reetaan. Dafa xoromu trop, mais ni ko Saa Ndiogou illustré rek mooy dëgg. Di ko jox, xam nga ku mel ni Omar Bun Khattab mu am Saa Wolof la. Par exemple soo ko posé débat boo faatu nii sax da ngay dékk-dékk mu naan la daaneelal, parce que da ngay am loo wax, lim la jox sax du la doy. Mais bu élément Bart toogee fii, yenn saa yi sax jëwriñu koy dimbale. Yow dañuy jékki-jékki dugg ci wax ji mu xaw a amaat temps yooyu di xamale, mais boo ko bàyyee day.
Li nga def nii du maandu.
Day layaam layaam yi ba nga xam ne non, dafa amul lu muy défendre rek. Loolu la, du affaire u ñàkk xel wala dara wala nangam nangam affaire yooyu. Mais Ablaye Cissé di wax que ne Sonko 21 jours yi du ko doy pour mu joxe message bi mu war a joxe yépp. Parce que daf ko teg ci Bu TFM, voilà.
Ablaye Cissé bu TFM.
Voilà, loolu dafay lu am solo te ren nag dafa innové, dafa aj baar bi ni mu ñëwee woon indi livre solution, donte ne nag comme am na ñu daan bind, mais jub élection bind téere surtout ci lu nekk ci Sénégal wala ni mu ko defee, bi mu ko defee daal, en tout cas politiciens yi nga xam ne ñi ngi commencé di évoluer. En tout cas même bu politiciens yi daan bind, ku mel ni Wade daan nga gis da daan bind, mais dem nañu ba bi ñu xasee dugg 2000 gisatoo loolu. À partir 2000 ba niñ ñëwaatee l'arrivée de Sonko, après mu dugg ci politique bind solution, après ci nga gisaat ñoom docteur Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall. Docteur Abdourahmane Diouf sax yaakaar naa élection yële weesu neuf la génneendoo. Xam nga loolu bu xasee am rek, challenge bi bu nekkee ci maa la gën a baax la. Sénégal du def lu mooy bénéficier wu ci, parce que kenn ku nekk da ngay bëgg a wane lu baax. Mais buñ duggee nag ci challenge bi bëgg a nekk ne maa la dàqa gulu gulu wala maa la dàq tifaari saagay ndey wala maa la dàq lii wala yooyu, da ngeen koy bàyyee ñamu doon. Ñun duñu loolu. Donte nag maanaam day laaj bu nit ñëwee di dof doflu di mbaam mbaam lu sa kaw nga lawbe lawbe sa kaw.
D'accord, léegi yow ci li nga xamante ne ni moom lañ wax, benn oto bu ñu fa gis ñu jàpp ne sax ci coalition Jàmm ak Njariñ la bokk, ci photo yi nga xamante ne ni moom la ñu gis ñu taf ko ci oto bi, am nga ci information?
Non, man bi ma gis photo APR la.
APR Takku Wallu.
Jàmm ak Njariñ moo nekkoon doon fa meeting.
Waaw.
Mais liñ gis mooy, man bi ma gis mooy Fanta Sall, yaakaar naa Fanta Sall ci Macky la nekk. Gis naa photo boo xam ne photo ma ngi ci ak bulletin spécimen Takku Wallu.
Takku Wallu.
Loolu nag mënut a nekk rek bu du woon sax li mu ko weddi mbir mi ak yooyu. Man gis oto rek ñu taf ci nangam du tax ma jàpp ne mbir la, parce que mbir mën naa nekk fu nekk. Man na mënoon na nekk sax, parce que man dama boo ma xoolee ci man dama fonk enquête, parce que dama xam ne nit mën naa bokk ak nit parti sax iñaane ko. Par exemple kañ fa investir sëñ Gueye ak ñeneen ak ñeneen, yow nga nekk sax membre Pastef, iñaane waa ji, nga dem déguisé woo mbir leneen, yabal ñeneen ñu def. Loolu moo tax man ma soxla démb li garde corps yi def, loolu laa bëgg.
Sa kuy sàmm sécurité, da ngay sàmm sécurité bi fépp. Même bu dara ñëwee di lay envahir, li nga war a njëkk a def mooy jàpp ci kenn wala jàpp lu bokk ci moom, lu koy identifier ba nga xam ne après moom bu ñu enquêté, enquête ba ca war, dinañ xam kan moo la yónni, lu tax mu yónni la.
Kan moo leen yónni.
Parce que tamit du lu sol nangam rek nga ne nangam, damay bëgg a maandu daal. Maanaam man même lu ma wan loolu, su du woon ak li Fanta wax, du ma ko mas a jëmale, même bu dee damaa gis photo nekk ci affaire bi ak yooyu. Mais comme mi ngi weddi naan ñun lañ attaqué wala nangam, loolu mu wax moom du dëgg. Man gis naa loo xam ne soo ma ko mayee sax ma kiyal la ko, parce que ki nga xam ne témoin oculaire la mooy wax fii.
Ñi nga xam ne
Voilà.
Témoin fu mu bokk, fu mu Journaliste la.
Journaliste la. Waaw.
Babacar.
Fanta Sall ci yéenekaay bi di Les Échos ne Fanta Sall dema nee na ce sont les éléments de Sonko qui nous ont attaqués, on a 11 blessés graves, nous allons porter plainte contre Sonko. Kàddu yooyu moom ak la nga xamante ni moom nga fa nemmeeku, boo ñu doon defal jàngat, lan nga ñu ci mën a wax?
Babacar, Fanta Sall bu la waxee loolu, jàpp naa ne loolu méngoowul ak li nga xam ne mooy dëgg, parce que ñun ñoo fa nekkoon, kenn nettalewuñu kenn kenn, ñun ñoo fa nekkoon, lépp lu fa xew. Te ñun sax dañoo am chance fekkee subitement affaire, parce que boo xoolee man sama biir reportage bi, maa ngi doon teel a alerté naan xool leen côté bële, am na ñu fay sànni xeer. Même journaliste nekkoon si piquet bi sax, ñoom yéex nañu gis li nga xam ni mooy incident bi. Man côté bi ma toogee woon, donc dama concentré woon si sama ginnaaw, donc foofu noonu la xeer yi doon jolle. Heureusement ba suñ pick-up bi avancé wu, dafa taxaw, lu ko doon may ñun ñii dañ ci dem. Donc Fanta Sall bu fekkee ne moom loolu la wax, xaw ma dañ ko nettali, xaw ma lu mu mënti demee, mais ñun ñi nga xam ne ñi ngi woon foofu, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci alentour ak ci point, ñoom ñoo doon jéem a attaqué li nga xam ne mooy caravane bu Ousmane Sonko. Amul benn militant bu Ousmane Sonko boo xam ne jéem naa def li nga xam ne moom mooy di provoquer acte de violence. Moment boobu provocation bi lu nekk, parce que ñoom ñi ngi woon fi nga xam ne moom mooy sa bayal ba. Nee naa la caravane bi ci benn bayal bu mag a mag a mag a mag la ñu dajale ñi lépp, ñu daal di fay taxaw. Ousmane Sonko tenir li nga xam ne mooy discours am ak ñaari candidats yi nga xam ne demoon naa la ko tout à l'heure, muy El Hadj Boy ak nga xam ne moom moo nekk.
Xam nga li tax journaliste yi di war a fekk.
Moom journaliste la te mi ngi woon foofu.
Voilà, ma nga fa woon ba noppi. Soo demee it, xam nga journaliste, caméraman fu mu nekk rek war na pare, bu dee photographe bi war na pare armé li nga xam ne mooy appareil, bu dee caméraman bi war na pare kii. Mais bu dee journaliste bi nga xam ne day dem di fekki lépp lu nekk, na def réflexe, parce que lu mel nii dañu nekk ne ñoom ñoo war a nekk témoin boo xam ne lu ñu fekkee ba pare boole ci ak maandu, comme niñ koy waxee. Xam nga bu dee attaque, yow fi Ousmane Sonko dem yëpp, li tax nga mën leen a dédouaner ci provocation wala lu mën a nekk mooy déjà da ngay gis ne ñoom fu ñu mas a dem mbooloo mi day bari. Nit ki yor mbooloo.
Soxlawul violence, amul intérêt pour.
Yow dañ lay ragal de. Yow bu exercer violence, après ñi la doon seetaan, ñi la doon topp duñ la toppaat. Maanaam boo gisee nit di politicien moom, foo gisee mu laal violence, mi ngi mel ni mbër mi nga xam ne jekkut. Mbër bi jekkut ci làmb ji, dana def lu nekk, dana say saylu, dana dof dof, dana jékki-jékki soox wala ne nangam nangam, war a ne parewuma, parce que jekkut. Suñ ko daanee nag mu lay, loolu mooy am. Mais ki nga xam ne lépp ngi nekk, mbooloo mi di ko topp, amul loolu. Mais li ci am solo daal mooy surtout ñi nga xam ne ñoom la ñuy sant, surtout gros bras yi ñuy jël tamit bëgg leen a. Man maa ngi gis gros bras yu ñuy recruter pour fii ak suba ak ginnaaw suba pour benn mbir mu am. Bu dee côté sécurité la, nga sécuriser nit ñi, man bañuma ko, mais li may tere mooy nit ki doon nervi, loolu baaxul. Man dama jàpp ne même si agent sécurité yi, service sécurité yi, ñoom sax mën nañu indi jàmm. Xoolal barki bi Cheikh Bara Ndiaye suñ caravane bi muy rombante ak Anta Babacar, mën nañu ne ñoom ñaar am na lu ñu participer ci jàmm ji, mais sécurité bi nekk ci ñaari côté yi bu nekk, ma leen ni su mil sàppo nag, surtout yu Anta Babacar, parce que man suñu bos xam naa suñu bos, ñun moto yi ñun ñooy dem, man maa dem ba séen leen doo ko ñëwaat joxe information bi ne leen ñoom la. Suñu bos pare ci loolu. Biñ paree ñun suñu bos ñi ngi tàmbali di wax ak booy yi, mais ñoom tamit ñun ni ñu def ñoom noonu la ñu waxee ak seen ay ndaw. Te loolu boo ko xasee wax nit ne ko boo fi defee violence, soo naree kii, man maa lay signaler, day xam boppam, parce que boo ko ci encouragé. Kon agent de sécurité yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu jël muy bodyguard yi, ñooñu Nañu pare pour indi jàmm ci dëkk bi, te mooy seen jàmm, mooy seen gagne-pain. Mais am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne bu affaire yi jaxee, commencé am violence, ci la nangu, ci la nit ñi di gën a mën a jël, mën a fay ci yow. Déedéet. Nit ki mën nga am jàmm ba pare am ci alal.
C'est clair.
Loolu moo ci am solo.
Jëwriñ, violence bi mu mel ni ñu ngi ko doon wax ci début campagne bi, malgré li nga xamante ne ni ministre de l'Intérieur daal dina ko wax, mi ngi continuer di am.